Juge d'instruction kenn gisu ko ba démb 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 ñu dem làqarti ab témoin boo xam ne kenn xamul fu ñu ko jëlee. Waaye juge d'instruction xam na ni bi muy def instruction ba di ci bind ba di ma xas man ak di ma saaga, te Yàlla xam na ni gënuma ci bépp fànn nag, ndax li mu def xam nañ fi lu ko def loo. Te liggéey naa ba jóge fi ma doon liggéey, kenn mësul xalaat man ñu mën maa imposer ab décision ak lu ko mën a lal ci suuf. Moo tax démb fi mu toog war naa am gàcce, Sénégal yi war nañoo am gàcce ci li mu liggéey. Noonu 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 ba nii ñu programmé. Mbokk yi, xool leen ci 2 weer yi ñaata ñaata yoon la ñu woo Ousmane Sonko ci justice ci lu tegul ci yoon. Ñu xam ni procureur moom mooy programmé, te procureur mooy Ismaïla Madior Fall, Ismaïla Madior Fall mooy Macky Sall. Ñu ne nag citoyen yi du négocier ay conditions yu mu demee. Man négocier wu ma conditions yi ma demee justice, dama négocier wul dara. Dama ne liñ ma bëgg a teg su dee du yoon du ma ko def. Man négocier wu ma de, ndax doo nekk ci dëgg ba pare di négocier. Niñ ma bëgg a di tëj sama koñ, di terroriser sama njaboot, di toj samay oto, di ma gaañ, fileeg looloo ngi fi, du ma dem uyu ji. Kooku du négociation. Donte nag am na ay kilifa yoo xam ne ci kilifa justice la ñu bokk, ñoo dem ba naqarlu ànd ak ñun ni li ñu doon def du yoon. Ñoom ñoo dem jël seen initiative, woo leen ne leen il faut que état bi respecte liberté Ousmane Sonko en tant que citoyen, mun a dem di ñëw saa ñu koy teg li ñu koy teg. Ñoom nag ñu jàpp ni man maa doon négocier. Man négocier wu ma de. Man li ma nekk dama koo gëm, nekk ci dëgg. Ku ma ëpp doole di ma soo may rey di ma rey ci dëgg, waaye négocier wu ma. Kon ni ñu ko programmé ci fan yi yépp, procès sur procès, bu la ci gën a ñàkk solo nga ne bii la, te lépp ngeen xam lan mooy jubluwaay bi. Ñu ne woon donc gàcce gi am démb, ay nit yoo xam ne 2 at ñu ne yor nañu ay preuve yoo xam ne bis buñ ko génnee àdduna tukki. Defe naa keroog rek bi may mujjee wax, nee naa leen ku ànd ak Ousmane Sonko boo tëddee demal nelaw ba yandoor, ndax lu toll ni tarfata ayn ci preuve amuñu ko. Ndax lu am mooy am preuve, waaye lu amut mënul am preuve. Mbokki Sénégal, ndax yaakaar ngeen ni man Ousmane Sonko rafle naa ci jigéen ba naan maa ngi dem di siif jigéen? Loolu mun na dugg ci xelu kenn ci waa Sénégal. Di ko def nag, di ko defaat, di ko defaat ci bërëb boo xam ne mën nañ ma faa jàpp. Loolu xel mën na koo nangu. Xanaa su ma demoon bay siif sax, duma dem seet lu niroog dàngin gu AVC ma naan moom laay siif. Wax dëgg Yàlla, ñàkkuma choix. Man Yàlla xam na ni su doon lool rek laa soxla, jigéen rek laa soxla, bëri na foo xam ne bu ma fa xoolee tàllal loxo ne soxna laa bëgg, ñu may ma tout de suite. Kon ban rafle laa war a am ba di lambar lambari naan maa ngi siif ay xale yu jigéen? Amul benn jote boo xam ne am na sama digganteeg xale bi. Waaye ay nit jël nañ ko, ñépp xam ko, xam ni Mamour Diallo moo sumboon mbir mi, ànd ceeg maître Gabisso. Loolu ñépp xam nañ ko. Moom ci boppam wax na ko ci ay audio. Fan la juge bi teg audio yooyu démb? Li tax tegu ko, ñépp dégluwaat ko. Lu dul laaj na ko ndax audio yi nangu nga ko, mu ne ko waaw, nangu naa ko, maa ko wax, waaye dama doon kaf. Koo xam ne nee nga dangaa ëmb depuis 3 at wala 2 at ak genn wàll wasinoo, ñu ne la li tax nga wax ko, dama doon kaf, dama doon naxeete. Nga dellu si ni yor naa ay preuve yu dul jeex, mi ngi fii sama téléphone, mosoo génne ay preuve. Nga dellu si def say audio, wax lu doy waar loo xam ne ku ne tudd nga ko ci ñi nga wër, ne def na ma lii, def na ma lële, ne Mamour Diallo moo ma sant lii. Ma dem ba xam ne aw ma pexe, ma ne naa ko nax, moo tax ma woote ne ñëw leen, am naa li ngeen bëggoon. Loolu suñ ko tegoon ci tribunal, ab juge warul sax naan damay toogaat di déglu 30 secondes. Waaye li gën a yéeme mooy ñii nga xam ne ñooy comploteurs yi, ñoom la waroon yoon waroon topp tey, ñu daan leen daan yu méttee métti, ndax seen caaxaan bi lor na doomu aadama yu bari. Du bakkan yi ci rot rek, waaye ñaata ay alalu jàmbur yàqu na ci, ñaata yoon lañu jël réew mi naj ko ba kenn noo yeetul.
Ak image bi mu yóbbu ci Sénégal ci international. Man mii nga xam ne maay principal victime bi, bu ma amuloon sama fulla ak ndëgër lay, te yow askan wi nga jàppale ma ci, te yàgg naa la wax ni duma la mus a rusloo, ndax wallaahi liñ ma jiiñ defuma ko, duma la mus a rusloo. Su du woon loolu, tey maa ngi woon Rëbës bu yàgg. Foog ngeen nag dinañ jaar foofu yépp ba egsi fii. Macky Sall toog ne fa ma bàyyi woon liggéey bi fa laa koy jëlewaat, dinaa ko yeggali. Déedéet, loolu mënul ne, ndax bakkan yi ci rot waruñu ñëw gën a gore ñun. Ñoom la wax ñu ne force restera à la loi, mooy ñoom li ñu bëgg a def loo justice dañ koy def ba mu mat sëkk. Faalewuñ ci Masamba, faalewuñ ci Mademba, faalewuñ ci preuve, faalewuñ ci ku am dëgg. Ñun nag ñoo war a am suñu fulla ba nit wan leen ni force restera au peuple, mooy askan wi kenn du ko noot ci lu dul dëgg. Li xew démb gàcce la ci Sénégal, rus naa ci, am naa ci lu ma naqari. Li tax nag suñu xel warul dal ci justice ni muy doxee ba tey, xam ngeen ni li xew démb, yoon dafa ne mënoo àtte nit en matière criminelle lu dul am na ku koy layal, avocat. Kenn mënul def procès te avocat amul. Démb ndey soxna su dul ndey Khady Ndiaye, su dul dara sax di jigéen goo xam ne mu ngi toll diggante, ñu naan 7 weer wala 8 weer, nga téye ko ci suba ba xaaju guddi, nanguloo ko sax mu am avocat bu toog ci wetam. Ñu ne la bu amul avocat da nga war a arrêté ba ñu ko may ko mu dem uti ay avocat, nga doog a def procès bi. Li xew démb musul am ci histoire justice ci àdduna. Nga ne faw rek ma def procès bi. Mujj gi moom lañ doon wax moom Ndeye Khady, ndax am nga laaj yooyu laaj témoin yi, ndax moom mooy avocat wu boppam. Procès boobu dafa nul, amul fenn ci àdduna. Naka la ay juge mën a defee loolu ba pare ñu ne ñu na seen xel dal, dem leen rek ngeen wuyu ci? Bu amee ñaari Sénégalais yu gëm ni dossier boo xam ne politique a ngi ci, Macky Sall ne dee rek, même su ma dul doon candidat sax, Ousmane Sonko il faut mu yóbbaale ko. Ay nit dem di toog ak moom, ay nit yu nekk ci nguur comme ñu nekk ci opposition, naan ko boo sàgganee ba Ousmane Sonko toog, dig na la lii, dig na la lële, nee na dina la def nii, dina la def laa. Mu ne bakkanam la ci teg, faw rek mu yóbbaale Ousmane Sonko. Waaye waay waay, réew du doxee noonu. Réew lay doxee ci kaw ay charte. Li war a tere Ousmane Sonko nekk candidat dafa war a doon lu wóor te wér, waaye du ay caaxaan. Bi ñu commencé ba léegi ci tappale la ñu nekk. Nee nañu Ousmane Sonko jot na convocation. Waat naa ci Yàlla, billaahi wallaahi, bu dee jot naa convocation, Yàlla na ma Yàlla alak ilaa yawmi diin. Te ñoom ñi wax ni jot naa convocation, ku ci waat lii lakk. Commissaire bi bind ne ñëw na sama kër fii ci Ziguinchor, fekk ma ma taxaw ci buntu kër gi, mu jox ma convocation. Wallaahi waxul dëgg, dafay fen. Moom xam na ko, ñoom ñi ko def xam nañ ko. Te li gën a yéeme, nee nañu jox nañ ma convocation fii ci Ziguinchor le 11. Commissaire Adramé attesté ko ne commissaire Massali bi nekk Ziguinchor moo ma fekk sama buntu kër. Même commissaire Adramé moo defaat beneen rapport le 16 ne Ousmane Sonko jotuñu koo gis, joxuñu ko convocation. Te moom nee na le 11 jox nañ ma convocation. Document yëpp mi ngi fi, nañ ko génn ngeen gis, pour woon leen tappale gi nekk ci justice fi mu toll nii ak ni ñuy jalgatee yoon. Dès lors que jox nañ leen commande politique, ne leen yéen a xam fu ngeen koy jaare, waaye faw rek ngeen dagg bopp waa ji. Président Ablaye Wade, dañ ma envoyé tey benn vidéo muy def benn interview, benn tubaab ne ko: "Oui, mais un procès est risqué." Mu ne: "Oui, en Afrique, un procès est toujours risqué, mais j'ai toujours dit qu'un procès politique ne se gagne pas au tribunal, ça se gagne avec l'opinion." Su ngeen gisee sama taxawaay début ba léegi, loolu laa leen bëggoon wax. Li xew démb won na leen ni lii weesuwul caaxaan, waaye su doon dañoo caaxaan ci lu ko jar, mais jël suñuy doom di def yu salte yi seen kanam, àdduna yépp di ñu seetaan, lépp jàpp ni mën nga détruire ab doomu aadama, lépp nga jàpp ni ndax Sonko mu sell mi ñuy dégg mooy dagg seen xol.
Image bi sénégalais jàpp ci Sonko ni ah, kii de ku baax la, kii di jullite la, kii ku jub la, mooy dagg seen xol. Ñu jàpp ni procès bu mel nii mënoon naa yàq image boobu. Lépp ñu teg ko ci fen ak fenk. Li am nag, ñun dañ koy dellu ci Yàlla, te Yàlla mooy leeral ay mbiram ba mu leer nañ. Lépp dama ko jàppee nattu. Ay yonent sax nattu nañ leen ci lu mel nii. Moo tax Yàlla bi mu naan ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wa laqad fatanna alladina min qablihim fala yalamanna Allahu alladina sadaqu wala yalamanna alkaadibin. Yàlla dafa ne duma leen seetaan rek ngeen di fëgg dënn naan gëm nañu, gëm nañu, te duma leen nattu, duma testé ba xam ndax yéen gëm-gëm mi ngi ci yéen. Noonu ma ko defe woon ñi leen jiitu, nga xam dama leen doon nattu ba xam kan mooy wax dëgg ak kan mooy wax safaan wa. Nattu googu nag, buñ ko jàpp rek ci wàllu imaan, pas-pas ci diine, mais yéen ñi ma bokkal projet bi, Yàlla ak ñuy nattu ba xam ndax li ñuy woote ci projet bi dëgg la ci ñun wala du dëgg. Fii ñu Yàlla jaarale 3 at yi mu metti loolu ci ñun ak suñu njaboot. Ngeen may ma ma rendre hommage sama njaboot, rawatina samay soxna, ndax dund nañ lu méttee méttee métti, te kenn mësuma cee wax lu dépassé, te kenn mësul jóg ne maa ngi génn kër gi, kenn mësul toog ba wax lu jëm ci lii, te ñépp xam ni lii natt gu métti la. Ma leen di rendre hommage, soxna Khady Kébé ak soxna Anna Diamanka, ak samay waayjur ak samay mbokk, mais ak waa parti bi yépp ak sénégalais yépp nag, ndax sénégalais yépp koo laaj mu ne lii xam naa ni ay caaxaani neen la. Waaye nattu yooyu la ci Yàlla jublu mooy gën a peese suñuy mbagg ba xam ndax li ñu bëgg a yóotu attan nañ ko. Ñun de dund nañ ci 3 at yi loo xam ne gaw ma ni am na homme politique Sénégal bu ko mës a dund. Waaye nous sommes toujours debout parce que suñu lépp dañ ko dénk suñu borom. Dañoo am gëm-gëm te Yàlla daf ñoo sant muñ. Ku yàgg muñ rek dëgg feeñ. Moo tax may woowaat sénégalais yépp. Manipulation bi bëri na. Nee naa leen lu toll ni jote maag loo xam ne lu ñu nangu la sax amul sama diggante ak ndaw si, te depuis le début wax naa leen ko. Waaye manipulation bi bëri na. Lañ ca bëggoon defe naa tey la furaas, ndax xëy nañu seen presse yépp génne ay titre, ku ne di wax lu gën a bon, fu ne nga dagg ko, waaye peuple bi gëmu ko. Seen sànni tàccu def nañ ko, la ñu mënoon yépp def nañ ko, te amuñu ci la ñu bëgg. La ñu mënoon yépp def nañ ko te amuñu liñ ci bëgg. Manipulation dem na ba nga gis ab journal bu mel ni L'Observateur, nga xam ne Ousmane Sonko lay bañ a dégg, jël li nga xam ne moom la docteur Alfousseyni Gaye wax, ñu wëlbati ko totalement. Ba defe naa sànq rek balaa may commencer émission bi laa gis ni kooku bind na sax communiqué ne liñ ko wax loo yépp mosu koo wax. Nit loo ko bañ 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 dee ko waxal li mu def. Sénégal yi kenn dofu ci, ñu mën a déglu la, ñu mën a xool lañu, te loo xam ne suba ngoon jot réseaux sociaux yi nit ñaa ngi doon def reportage en direct, nga jàpp ni yow mën nga am xëy rek daal di chargé wax lu ñaaw, wax lu bon, génne Ousmane Sonko ci xolu Sénégalais yi. Tey la Ousmane Sonko gën a nekk ci xolu Sénégalais yi. Li tax saa su ma génnee ñu gaawantu sànni lacrymogène, xam nañ ni fu ma génn Sénégalais yi génn ànd ak man. Kon mu des nag fa ñu jëm. Bu ku xool li xew démb xam ni dossier bi dara amu ci, amul benn li ñuy wax élément constitutif d'un viol, début de preuve sax amul, ñépp gis nañ ko. Defe naa li gars yi naan fen di bi jaaw, tey jii Sénégal yépp xam nañ ni ay caaxaan la. Teewut pexe bu ne ñu ngi koy ut pour jaaree ko ci justice pour foqati ab condamnation. Fi mu ne ni porox ndoll la ñuy ut, façon pression bu nekk dinañ ko def ci juge yi. Te ñun Sénégal la ñu dëkk, fii relation yépp xam nañ ko, kan moo bokk ci ban club xam nañ ko, kan la ñu jëlee fan andi ko fan xam nañ ko, kan la ñu tànn ci ban anam xam nañ ko.
Moo tax nag ma dellu si li ma waxoon léegi, dossier politique, politiquement lañ koy régler. Moo tax ma woo Sénégal yëpp ñu jóg takku. Tey la suñu marche vers le palais commencé. Tey la suñu wala suñu phase terminale marche vers le palais commencé. Incha rabbi, nañu gën a dëgër, gën a takk suñu ndigg. Ak sénégalais bu mu doon, même boo nekkul membre Pastef, waaye rek nga bëgg réew mi te bañ injustice yii ñuy def ni waroo ko nangu. Ndax tam dinañu seetaan loo xam ne tôt ou tard bu ñu amee lu ñu bëgg ba ci opposition bi nag ñi ma ko bokkal, mu leer ni Macky Sall bu amee li mu bëgg ci Ousmane Sonko dina jafe trop mu am leneen lu ko të, ndax loolu la Yàlla dogal. Def na ko, defaat ko, mu yomboon loolu ci moom. Yàlla dogal bi mu egsee ci ñun la jafe ci moom. Mu jàppal ñu ko nag benn en boo xam ne ndax jàpp na ni moom xàlloon na yoon woo xam ne ay waxu troisième mandat yooyu yépp formalité lay doon ci moom. Mu yegsi ci ñun nag ñu doon dangar gi nga xam ne moo ko tëbalee yi. Moo tax mu def ko mbir personnel ne faw rek ma def ko lu méttee méttee métti, lu nit xalaatul lu métti rek naa ko ko teg. Loolu nag dafa interpeller chacun et chacune ci ñun Sénégalais yi. Ànd naag Ousmane Sonko, ànduma ak moom, amul solo. Mais ku seetaan lu dul dëgg ba mu raw, buñ ci paree ci fi gën a dëgër, buy dal sa kaw dina la bett te doo ci mën dara. Réew mi justice lañ fi bëgg, réew mi jàmm lañ fi bëgg, te justice mooy andi jàmm. Réew mi tolloo la nit ñi lañ fi bëgg. Réew mi bañ bàyyi di jël li nga xam ne dénk nañ la ko ci doole nguur di ko dalal, di ko dalee ci kaw nit ñi. Loolu dañoo bëgg mu jóge fi. Gannaaw Yàlla, ma baamuwaat ko, gisuma ci àdduna luy dund loo xam ne mun na détruire Ousmane Sonko, ndax li ma defar ñoom xamuñu ko, borom bi la. Moo tax may soññaat ñépp, di woo ñépp pour ñu jóg. Jeunesse bi ci yéen lay doore. Lu ne ñu ngi koy def nag pour détourner leen. Façon parade bu nekk ñu ngi ut, façon influenceur bu ne pour yaakaar ni mën na leen détourner yéen jeunesse bi. Waaye gëm naa ni yéen am ngeen conscience ni seen avenir ngeen di jouer, du jëmm Ousmane Sonko. Man nu mu tuuti tuuti la ma waroon am ci àdduna am naa ko te doylu naa ci, waaye seen avenir la. Nous sommes à 8 mois, 8 weer, pour ñu jël réew mi yor ko ci yorin boo xam ne kenn ku nekk ci yéen dina ne man de xalaatu ma woon ni lii Afrique fii dinañ fi yoree nii réew. Te musuma leen wax lu dañ nag, lu ma leen mus a wax gis ngeen ko. Kon su ma leen ne lii dinañ ko def, ngeen war maa gëm, ndax gisuma lu ma ko jaral ci àdduna. Man alal daw taxumaa daw, tur taxumaa daw, daraja taxumaa daw, waaye liggéey ngir Yàlla rek lay doon sama satisfaction, mooy liggéey ba Sénégal yëpp ne waaw góor, ma dellu toog fi ma toog, keneen toog continuer liggéey bi. Waaye du dara lu ma ci ut ci alal wala yu demee loolu, pour bàyyi nañ ko yenn politiciens yi. Kon c'est pas le moment de baisser les bras. Yow ndaw sama jeune, ak foo munti nekk, muy artiste bi, muy artisan bi, muy keneen ak keneen, étudiant bi, élève bi, képp ku munti doon, transporteur bi, baykat bi, nappkat bi, yow sama ndawu réew, dama la tàllal sama loxo ne la dama bëgg ñu jaayante ci defar réew mi. Pas jaayante ci sànnil naa ko carte rek, waaye ñu jaayante ci defar réew mi définitivement. Yow